Waaw, nit de day gore moom. Waaw, doo ñàkk ñànki, doo am ba pare tamit kii bew. Waaw, libilis baaxul, bew baaxul. Waaw, bew moom baaxul ndax Yàlla bëgg ko.
Assane, lan la dund loo xam ci àdduna mi ngi koy rëccu?
Ci sama àdduna lu may réccu, loo xam ne dama koy réccu nii nii di ko regretter.
Démb su doon tey du ma ko def.
Moo ne bu doon tey jii duma ko def. Ah, loolu sama xel demu ci. Loo xam ne ba dama ne lii daal bu doon tey duma ko def, loolu de sama xel demu ci. Waaw, parce que nag man mënumaa wax, xam nga la Yuusufa waxoon rek: wa maa ubari'u nafsi, ndax inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi. Waaw, Yàlla mooy ne wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Maanaam saabu du fóot boppam. Ni nga mel nit ñi lay xool xam nañ ko. Waaw, mënoo tagg sa bopp, mënoo balancer sa bopp. Waaw, Yàlla rek a xam. Waaw, parce que alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Yàlla rek moo xam la mu bind. Waaw kay.
Assane.